Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo bi mu sancee dëkk bi xaal la fi njëkk a bay fii armeel yi nekk. Xaal jooje ba mu ñoree da ko xaaj ñaari xaaj, jox góor ña seen wàll, ni leen fas leen ci yéene mucc ci gunge yéefar yu góor yi jëm sawara, jox jigéen ña seen wàll ni leen fas leen ci yéene mucc ci gunge yéefar yu jigéen yi jëm sawara. Xaal sëriñ bi fonkoon na ko, daana ko jëmbat itam fi muy jàppe ba mu nekkee njaareem. Ba tey njëkk gi mu njëkk a bàyyi xaal ci dëkk bi, ñun murid yi war nañoo xam ni kon baax na lool ci kër wala dëkk bu ñu bëgg a sanc. Am na ñuy wax ni ñamu àjjana la, waaye yaakaar naa lool ni mbooleem meññit yi nekk fii am na foofee. Ba tey loolu Sëriñ Tuubaa xaadaloo loo maxtaaraloo wax ni fas leen leen yéen ci nangam, day tegtal ni lu dagan boo koy jëfandikoo loo ci fas sunu borom subhaanahu wa taala mën na la koo defal, ak boole ko kilifa goo yaakaar barkeem joxe. Danañu fàttaliku loolee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ni basante lépp loo ko jëfandikoo ngir moom mën na ca dara. Waaye nag yonente bi sallallahu taala wa sallam li tax tudd lenn lu dul basante ci ñuy jëfandikoo, loolu am na lu muy tegtale. Moom it maa ngi dégg ñu naan ñamu àjjana la moo gura wala alam. Ginnaaw xaal ja suuna la fi njëkk a bayaat. Suuna soosee bañu ko bayee dañ ko faa jaag, jaag mooy jal, ba muy waaja tawaat mu dóor koo bojjulu. Ba mu koy bojjulu soxna Faati Kanni la woo taawub sëriñ Maam Moor Jaara ak soxna Faati Kura, ñooñu la jiituloon ñuy bojj dugub ja. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo dani leen fa jaag ba nekkoon la bëgg ñu bojj ko fa te beraat ko fa. Bañ ko bojjee ber ko foofee, mu ni leen natta leen ma ko, ñu nattu ko muy ñetti mata, ay barigo lay tollool. Am na ñu xam lool lim bi ci ay barigo ak àndaar, ñetti mata la ak àndaar, àndaar ay kilo la, am na ñu ko xam lool. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo wax ni ruu yi ma digganteeg sama bor noonu la toll, lu toll noonu saa su fi dikkee ñu taxañ asamaan seeg suuf si. Am na ñu ni saa su fi dekkee, dekkee dikkee mooy ñëw, dekkee mooy dekki. Su ko defee mbind mi ma ko sottee moom dekkee la bind. Li tax may leeral loolu daa am sew-sew bu ci nekk. Bu fekkee dekkee la, kon li muy tegtale mooy bu lim boobu matee àdduna tukki. Bu dee dikkee la, lim boobu dana mat lu yàgg ba àdduna tukki, ba yowmal xiyaam taxaw, ba lim boobu dekki ñu door a taxañ suuf si ak asamaan wala alam. Mel na ni nag lim boobu tëkkuwul ci li ñuy gis ci saahir rek, ndax fu am murit faatoo ci àdduna dana ñëw Tuuba, ci ni ko sëriñ bi leerale ci yeneen waxtaan. Ñëw googu nag dana am ci saahir, te mooy lii ñuy def di jële ko faatu Ndakaar ak Ndar di ko andi Tuuba. Dana am itam ci baatin, loolu ñu bari nee nañu malaaka yi alayhimu salaam ñoo koy def. Am na sax ñuy jàll bay wax ni guddik alxamis gu nekk lay doon. Ba tey lii sëriñ bi doon digal soxna yii te ñuy ay kilifa, danañu xamal ni nit bala nga koo jariñ faw nga liggéeyloo ko, ndax coono yi ci lay mën a jariñoo. Kon ñun murid yi lu jamono soppiku soppiku war nañuy jéem a sonal sunuy njaboot ci loo xam ni dana leen amal njariñ wala alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo bi mu sancee dëkk bi xaal la fi njëkk a bay fii armée.